Père Bakho, maa lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf 4appuis, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama doom. Yow sama xarit nga quoi, yow moom sama jarbaat nga, sama doom nga. Waaye maa ngi nuyu nag waa internet yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu monde làmb, di nuyu ñi nga xam ne dañuy dundee nag làmb ndeysaan, nga xam ne ñu ngi biir Sénégal, nga xam ne bu làmb amee rek làmb ju neex bu amee, ñoom ñëpp dañuy toog di waxtaan, di ci naan attaaya, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala nag ñu wax fi rek loo xam ne lii dana jëriñ làmb. Waaw, loolu daal la ñuy nuyoo ci kàttanu Yàlla.
Ama Baldé Modou Lô war nañu def seen premier jàkkaarloo le 25 décembre, arène nationale lay doon, samedi incha Allah. Mais bala ñu ñëw ci loolu, d'abord Tapha Tine Boy Niang, combat bi ni mu jeexee ak sortie bi nga xam ne Père de Gaulle def na ko, ba jàngat nga ci am?
Na sortie bi loolu xam naa ne ak ci li ma mën a xalaat ne xëy na wax ji jotu doon daal, wax jotu doon daal, dafa wax fu wax jotewul, parce que Wolof Njaay ne wax jooy ne mu ne ko lu muy jooy, mu ne ko dañ maa wax te jotul. Mu dellu si jooyaat, mu ne ko lu mu ne ko dañ maa wax fekk wax weesu na. Waaye dafa desoon tuuti rek. Am na sortie yoo xam ne yii du yow yaa koy def, dafa am ñuy sës ci yow ñàpp, nga xam ne bu ñu waxee ñu bari à 100 % du ñu ne ñu mën a waxee xel ak xalaat, bañ a waxee xol quoi. Booy seet sax am na fu mu waxee ne sama xel laa wax ak sama xol. Loolu nag nit ki mu ngi mel ni rek kera bi Papa Sow gaañoo, li mu doon tëbb noonu di cëpp cëpp noonu, yaram wi tàng na boobu. Bu fekkoon ne ñooñu ko doon téye noonu ñu ko doon téye, dañu ko téye woon noonu avant xeex bi am, kon dara du am. Waaw, mais dañoo nekk ba mu gaañu nag ñu doo koy jàpp di ko tàpp tàppal ak fekk na boobu say jeex na. Moo tax yu ci bari yu mel noonu bu amee da ngay ànd ak xel ak sa sago rek te xaar te xam ne Wolof Njaay nee na ndox bu tuuroo an bàq, waaye non non non, dañuy rootiwaat waaw.
Kon daal wax moo jotul woon. Wax moo jotul woon nga jàpp.
Wax ah.
Kon nag jàngat bi nga si def mooy wax moo jotul woon.
Waaw, wax ji jotu doon. Wax jotu doon. La preuve mooy di gis seenteeguñu. Waaye daal jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla bu ñu gisee itam dina bokk ci li nga xam ne dinañ ci waxtaan ma ak moom. Waaw, loolu moom am na. Wax daal desoon na daal, waxoon naa waroon a xaar rek, parce que sunu xarit Mansour Diop waxoon na ko loolu mu ko waxoon noonu. Dafa jàpp ne du conseil bu kii, mais conseil bu baax la ko Mansour Diop waxoon. Parce que xam nga Mansour Diop champion la, yàgg na ci làmb. Moo déggal moom mu ñoo doon ànd di bëri guddeeg bëccëg, fu ne ñu dem fa. Kon donc bu ko digalee nekk lii la rek, waroon naa xalaat ne loolu mu ko wax noonu du lu koy gaañ wala du lu ko yàq. Te ndax ko bu dee wax rek ne kooku ko dàq wax fop, waaye boo gisee mu ne ko bul wax, taxawal, xaaral, lu mel noonu la, parce que boo ne tekk rek tekk war na yoon loolu.
Léegi ñu ci seen face à face bi ngeen war a amal samedi prochain, seen diggante ak Modou Lo. Ama gis nañ ko mu jógee France, mu fa jógee France, état bi mu indi, ba jàngat nga si am?
Bon, en fait jàkkaarloo bi dina am, mais du jàkkaarloo boo xam ne bu kile la. Dinañu woo rek présenté ñaari mbër yi. Bon, ñoom ñuy ñëw présenté wu. Jàpp naa ne loolu ni ko Ama di defee rek la ko Modou Lo nar a defee. Waaw, ñu nag yërëm nag promoteur bi, parce que promoteur bi sonn trop ci combat bi. Defal ko ay publicité am dafa baax. Bu ñu la wooyee signature contrat, na nga ñëw signature contrat, nit ñi gis la, ñu xam ne combat bi ñoo ngi ci. Nit ñi gën a am xel xalaat ne làmb ji dina am. Waaye ñu woo la ngay fu ne nga woyee nga aw fa, mën naa ñàkk daal. Nañu bàyyi loolu quoi. Nañu bàyyi loolu te xam ne promoteur bi vraiment sonn na trop ci combat bi. Nit ñi bëgg nañu ñaari mbër yi ñu gis leen. Promoteur bi bëgg naa dajale ñaari mbër yi, ñu xam ne combat bi ñu ngi en cours. Staff bi yëpp loolu la ñu bëgg. Nañu góorgóorlu ba suñu kéemtalaay kattan ñi ñëw ca làmb ji itam di seetaan si combat Baye Mandione xooyantaan bi nga xam ne moo ci am ak yeneen xale yi fi nekk, ku mel ni Boy Balde di ci bëre, di rakk ci Ama Baldé. Ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee seetaan si làmb ja, seen mbër bu duggee ñu tàcc ko, appuyer ko, ñaari mbër yi jàkkaarloo, kenn ku ne delluwaat këram. Kenn bañ a def dara nag, kenn bañ a daan, parce que li ñuy wax ni ci naa ay kile yooyu barki Dembo Ndiaye, gis nga Pikine bëri nañu ba bari rek, demuñu fa sees, defuñu dara, dañu ñi ñëwoon ñibbi. Noonu la ñu bëgg rek ñu defee ko noonu. Ñu defee ko noonu daal, ñëpp ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ñu face à face bi nag commencé na.
Waaw, fi mu ne nii commencé nañu. Parce que bu fekkee ne signé nañu abonnement yi ba pare, la preuve mooy kon face à face commencé na. Mën nga dem tey daje samedi le 25, le 25, le premier wala le 2 nga daje baat moom ci benn télévision, parce que léegi lu ci mën a am. Comme régularisé nañu combat bi rek, promoteur bi ak sponsor am fu leen neex ñu woo leen, mën a jàkkaarloo, ñaari mbëri jàkkaarloo.
Ci luñ waaw. Léegi ci loolu Ama nee na ko, Ama moom benn ñaan la ñaan, nee na ku mën daal, ku mën sa morom rek na nga am ndam.
Modou nag tontu na si loolu, nee na moom na xoolaat encadrement am. Ama loolu rek la tontu.
Mu ne ko.
Ama nee na jour ba ku mën.
Du ma daan.
Waaw, du ma daan.
Waaw.
Léegi tamit Modou tontu na ko. Ne ko moom na xoolaat encadrement am.
Ne ko encadrement am.
Waaw, na ko Ama xoolaat encadrement am.
Non, daa xamul rek, waaw.
Mais léegi Ama wax loolu, loo ci ba jàng ko ci def?
Waaw, loolu Ama wax moom mooy li nga xam ne lii mooy lu ko ñor tey ak suba. Moom ci kàttanu Yàlla jàpp na ne ci kàttanu Yàlla ba àddu suulee ñoom ñaar, sa borom ànd ak moom mu daan ki nga xam ne ki mooy Modou Lo par force. Ñaan nañ ci Yàlla loolu, ñaan nañ Yàlla loolu ci kàttanu Yàlla, di ñaan suñu borom ànd ak bi ñu ñëw ci bés ba. Loolu la gëm, man moom laa gëm. La preuve, ñi mu ànd moom la ñu gëm. Dañoo jàpp nañ ci bu ci bés ba suñu borom tabaraka wa taala ñoo ngi ko ñaan mu ànd ñun ñu am ci ndam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Loolu nag ay staff ak yooyu moom daa xamul, dafa xamul ne écrit boobu noonu ci suñu écrit bii la génnee.
Moom yàgg na ko wax nag.
Non, staff non, ñeneen la koy wax loolu, ne ko wax ñeneen, ne ko wax ñeneen. Loolu muy wax noonu mën na ko wax xëy na ñeneen, mais ñun dañoo encadré mbër ba mu toll si fii muy xale bu ndaw. Gën nañoo bëree ñoom ñaar ci mbapat. Bu ñu demee ba tey di bëree ba muy bëree ak moom, mu yor trophée muy bëree ak moom, ba amul encadrement du bëre seeg moom. Xanaa bëggul bëre si moo tax muy wax loolu. Ama Baldé kan ban mbër moo ko gis nga naa amul encadrement? C'est la première fois sax ma dégg lu mel noonu am loolu. Encadrement bi muy gis nag ak bi ci ginnaaw mën naa bañ a nekk benn. Comme quoi que moom xëy na waxu loolu, mais moom bu laajee Biram Ñéngi mi nga xam ne kii Falaye Baldé, papaam ak Falaye Baldé ñoo ànd, bu ne Ama Baldé amul encadrement, day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex rek. Loolu taxu ñoo jóg, loolu taxu na essayé signature yii nga xam ne promoteur bi da ko ciy woo muy dem di ñëw, mu ñëw bàyyi coono bi mu teg promoteur bi di ko sonal guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg naa ko jotuma avance ak def naa fi léegi yooyu na bàyyi yooyu te góorgóorlu jàmm ñëw jëm a jàkkaarloog adversaire am ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam rek. Loolu la ñu ñaan ñoom ñaar ñëpp ñu am jàmm. Man li may ñaanal jàmm ji may ñaanal sama mbër moom laa ko ñaanal, ndax ñoom ñëpp ay doom lañu, ñoom ñëpp suñuy doom lañu.
Gis gisuñu yaa ak Jules peut-être seen communication, chaque fois dañuy gis mu ñëwaat seen communication, yow ak Jules, d'accord du seen façon de communication.
Non, xëy na attanu, bon, xëy na attanu loolu, xëy na mës a tolloo ko, masul am adversaire bu mel ni staff bi nekk ci ginnaawam wala ci ñi ñuy dunde làmb ñun. Souleymane mbër mu bëree ba bàyyi bëre la. Lépp lu mu mën a xam ci làmb, jàpp naa ne bu dàqoon a bëre Modou Lo, Modou Lo dàqu koo bëree. C'est un grand champion, moom xam na loolu. Te itam li taxoon ñoom ñu daw ñëw waa Parcelles ñëw foofu ci ñun, ñun xamoon nañ ne ñoom li ñu fa taataan ne xam nañu ko. Ña dàq bëree Parcelles Assainies, écurie boobu lañ jógee.
Mais lu tax muy qualifié seen wax yi ay waxu dof?
Non, xam nga loolu moom loolu la am, moom la engagé. Ñun duñu ko jàdd ci benn wax, duñu ko jàdd wax. Sut Baldé ko mag, man mat naa ko papa. Loolu jarul, loolu moom garaaw, loolu amul problème, mën na ko waxee nu ko neex. Mais ñun na ko jàpp ne moom duñu ko wax mukk loo xam ne lii dañ naa lii kenn war ko wax kenn. Du ma ko def kenn, du ma ko def, jaralu ma ko ci àdduna, ndax làmb jaru ko.
Lamb jaru ko.
Loolu daal.
Face à face lu fa amateur yi mën a xaar ci wecconte kàddu ñoom ñaar?
Non, jàpp naa nag weccante kàddu sax du fa am.
Du ci am.
Dañuy présenté ñaari mbër yi rek. Moom na xam loolu, kenn du ko wax dara, kenn du ko def dara. Bu ko neexee mu toog xaar buntu këram, waa Pikine jële yóbbu ko indi ko mu dugg ca làmb ja. Ñoom amuñu ñoom benn problème, na ñëw jàkkaarloo ñaari mbëri jàkkaarloo. Su ñu leen waxloo ñu wax, bu ñu leen noppalee noppaloo. Te yàpp jàpp naa ne sax ñoom du ñu wax ñoom ñaar. Dañuy présenté ñaari mbër yi comme quoi que ñaari mbër yi ñoo war a bëre le 13 mars. Yeneen yi ci commencé bu ñu ñëwee nag ba dem télévision ci chaîne yeeg yooyu, bu boobaa ah bu muumawul ama muuma du dañuy waxtaan ñoom ñaar. Yaakaar naa muuma du ci am, ndax mën naa wax moo comme mu ngi wax ay sànni ay trac yoo xam ne xëy na ñi ñaa ngi koy rëccu, ñi ñaa ngi ma fay fekk di ma wax yoo xam ne xëy na neneen moo ko wax. Yooyu garaw, yooyu du dara, amul benn problème. Na jàpp na moom duñu ko wax dara loo xam ne man du ma ko wax. La preuve mooy ki Jules Baldé du ko wax yu mel noonu, ndax ñoom ñaar suñuy doom lañu. Bu ko Ama daanee, victoire bi du génn Sénégal, ñoom ñëpp ñoo bokk Sénégal. Loolu daal laa mën a xam.
Loolu nga ci mën a xam. Am na solo, macha Allah. Père, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ni may tàggoo mooy, waaw, ni may tàggoo mooy, waaw, d'accord, nii moom ni nga def, xam nga sama doom nga, mënuma la bàyyi. Maa ngi woo waa Pikine yëpp, di woo monde lamb, di nuyu waa diaspora bi yëpp, ñi nga xam ne ñi ay supporters Ama Baldé, ay mag a mag, ay frère am, ñoom ñëpp ne ci diaspora bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Yaaya Jàmme, ñoom Yaaya Jàmme, di nuyu Yaaya Jàmme bu baax, di nuyu Griff, Di nuyu Malal Ndiaye magam, di nuyu ki nga xam ne kii mooy, comment ça s'appelle, kakaayit ñooy booy ji nekk ñooy ñëpp ne ci Europe, États-Unis ak tout. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wane daal seen rakk yi noonu di bëri ci combat boo xam ne bi combat royal la, muy combat boo xam ne bii Modou Lo, ñu naa ko Doudou Lo lay war a bëree. Le roi des arènes Modou Lo la ñu koy wooyee actuellement, moom la Ama Baldé di bëree. Ci kàttanu yi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala, yi ngeen ñaan ñu ñaan ñun ñëpp, Yàlla yóbbuñu ci bés ba, sunu borom ànd ak ñun ci bés ba, saa borom may ndam ki nga xam ne mooy Ama Baldé, jël bu leer ci jàmm ak salaam, ñu ñibbi, kenn ku ne ci kenn bañ a gaañu, kenn bañ a def dara, ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.